Juumul, mais màggal gi, boo ko xoolee dans toutes les dimensions et sous tous les aspects, daanaka événement exceptionnel la quand même au Sénégal, ça il faut le dire, Thierno.
Waaw, non, moi je crois que bokk na sax tey ba doon xool ci agenda wu culturel bu Afrique tey, da nga koy inscrire ci événement yu gën a mag. Compte tenu de, macha Allah, nombre de personnes yi nga xamante ni ñoo fay dem chaque at. Donc vraiment amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Ñi ngi ñaan Yàlla lokku te yokku. Te comme ni nga ko waxee, vraiment xam nga c'est toute une philosophie. Boo fàttalikoo même le président Ablaye Wade bi mu doon wax libéralisme, après ñu yokk ci travaillisme, mais mu ne du travaillisme bu trade union si nekk Angleterre, mais travaillisme bi Cheikh Ahmadou Bamba doon jàngale, ci la inspiré woo.
Parce que dans ce domaine, la communauté mouride est un exemple.
Est un exemple.
Ça c'est clair.
Waaw, ñu ne principe bi mooy da nga war a liggéey comme si doo fi jóge mukk, mais nga jaamu Yàlla tam mel ni suba nga fiy jógee. Waaw, donc ñaari philosophie, ñaari principe yooyu noonu, boo ko xoolee moo ko lal. Te boo xoolee tey Touba dëkk la boo xam ne ni mu màggee ci macha Allah rek, nga xam ne vraiment loolu fësal nañ ko foofu noonu. Philosophie travailliste boobu, maanaam ñaq jariñu, jëf jël boobu noonu fësal nañ ko fa. Et puis li gën a kii mooy boo xoolee la plupart infrastructure yi fa am ci départ, soit yi murid yi ñoo ko defal seen bopp, li ci bëri sax ñoo ko defal seen bopp. Mais li ci gën a yéeme mooy dafay tombeek bu ñaan crise comme tey nii. Crise bu méttee métti wala mu tombeek bekkoor. Xoolal ci xilaafa suñu maam suñu Abdoulaat, ci lañ def infrastructure yi gën a mag li ci bëri. Boobu ñu ngi naan ay ajustement structurel, ñu ngi naan ay crise pétrole, kii choc pétrolier, boobu ñu ngi naan cycle de sécheresse répétitive. Mooy jamono bu mu gën a méttee boo xoolee ci Sénégal. Et ci jamono boobu ngay gis Touba fondamentalement mu am ay infrastructures yu bëri, mais principe bu daayira yi ngay gis nii tamit, foofu la gën a màggee tamit. Toujours ci jamono suñu maam Abdoulaat nga xam ne dafa daan wax jeune warta doon sën sën nag, bu ñu ko xalaatee mooy mbalit, Yàlla na ci Yàlla musal. Vraiment jeunes yi laxasaayu organisé wu loolu tey dem ba ci diaspora bi boo xoolee. Fépp foo xamante ni suñu mbokk jullit yi, suñu mbokk murit yi ñu ngi fa, li ñuy organisé wu di jàppalante. Vraiment loolu modèle la boo xam ne dañ ko projeté à l'endroit de tous les Sénégalais, mais surtout à l'endroit de tous les Africains. Macha Allah, am naa chance lire benn livre boo xam ne référence la, ñu tuddee ko la philosophie islamique. Da nga ciy gis la philosophie mouride.
Mouride.
Bokk nañu lu ñu ciy développé te boobu c'est un livre boo xam ne mondialement référencé.
May nuyu au passage Pape Mbaye, mu ngi ñuy seetaan depuis Mauritanie, ne kenn du ñun waa Sen TV. Sant Yàlla, Pape Mbaye, ñu lay nuyu. Mais Mamadou Fofana, boo xoolee bés bi, xëy na mën nañu ko wax borom lay nirool. Màggal gi, parce que Serigne Touba, il faut le rappeler, lii dem gàddaay moo waral bés bi. Dem gàddaay ci loo xam ne nasaraan baaxoo ko tegoon. Donc mu nekk quelqu'un au-delà de son œuvre religieuse bi nga xam ne bàyyi na ko fi, quand même il a laissé benn histoire boo xam ne c'est par rapport au colon ak résistance bi nga xam ne def na ko ci. Donc loolu la ko Yàlla fayee tey jii.
Donc loolu jàngale bi rek moo di ne dans la vie doomu aadama da ngay gëm Yàlla suñu borom.
Ba jeex tàkk.
Gëm na ne borom bi moo fi nekk, moom mooy sàkk doomu aadama, la mu namm ca moom, moom moo ci am. Moom Serigne Touba Xaadim Rasul da koy wax ci xasaayidam yi, mu ne ak dur wa nafru lay saminel bii daal di wasoo daal. Mu ne njëriñ ak lor nekkul ci loxoy nit ku ñuul, nekkul ci loxoy nit ku weex, ci suñu borom lay bàyyi ko. Donc loolu dafa am solo ci njàngale gi nga xamante ne nii moom Xaadim Rasul mi ngi koy jàngal jaam yi ci ne wàkkirlu ci sa borom nu mu amee solo, gëm Yàlla nu mu amee solo. Parce que nag ñun jamono yi ñu nekk da ngay gis nit dara arrivé ko mu jàpp ne ah man de mbaa du Thierno Diop moo ma bokkal plateau moo ma teg lii ma nekk. Mais dañuy fàtte ne nattu doomu aadama, Yàlla suñu borom moo la sàkk te bu la dul nattu. Maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu da ko doon wax, mu ne man de bu ma gisee nit mu toog weer jàmbatul ne man de dara jotuma, su boobaa damay jàpp ne man mbaadu Yàlla suñu borom daf maa fàtte.
dara jotuma, feebaruma,
Te dëgg la.
Waaye parce que nattu ci doomu aadama dañ ko mooñaale
woy nattu dañ ko mooñaale ak loolu. Donc ñun nag am na ci yoo xamante ne nii dem nañ ba jàpp ko yoo xamante ne nii ay mbirum caaxaan la. Doomu aadama Da ngay gëm ne li Yàlla namm ci yow ala kulli day am.
Day am.
Wërsëg, Yàlla moom moo koy joxe. Xoolul ne wuy parce que yow kat fii nga juddoo, xoolul ne kat parce que yow tubaab nga, xoolul ne yow kat parce que len. Yàlla suñu borom moo sàkk doomu aadama, moo ñaaleel ko ak la nga xam ne da ciy dund. Bis bu jeexee day ñibbi. Donc loolu il faudrait que nit ñi di gëm na ne suñu borom moom moo fi nekk. Suñu borom moo sàkk jàmm bi di dogal ci moom la ko neex. Beneen bi mu di wasilam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nag moom Serigne Touba wax na ko lépp lu mu mënti am lépp ci darajey bàyyi Fatima ak Rokhaya la, borom barrière or ba ca Médine. Donc loolu day wan ne tamit nit ki kilifteef ak ngëm-ngëm nu mu amee solo ci li nga xam te ne nii moom mooy doomu aadama. Et puis ngay topp ak di roy ci li nga xamante ne nii moom mooy li gën, parce que yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam keroog ba nga xam te ne nii def nañ ko la ko métti lépp ak la mu traversé. Bu ko neexoon mënoon na ne man mii nga xam ne man la suñu borom tànn, mënoon na fayanteeg ñoom, te pourtant bu ko waxoon suñu borom, suñu borom def ko. Mais xam nga lan la ci teg? Jéggal naa ñëpp, lu ma waay mënti def jéggal naa la ko. Xaadim Rasul aussi ñëw roy ci ay digle ak jëfu yonent bi, mu di ne lépp la ko tubaab bi defoon moom jéggal na ko.
Parce que justement bu ñuy citer des personnages de la colonisation avec la résistance, moom dañ ko ciy citer parce qu'il a mené une résistance pacifique.
Ba pare pacifique.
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 Loolu tam sénégalais yi war nañ di ko fàttaliku.
Ak Serigne Touba Xaadim Rasul ak ni ko suñu borom bindee. Nga xam ne daanaka mënoon nga jàpp ne nii ci gis-gis de kii de daanaka gars yi benn voyage nañ ko waroon def. Mais fépp étape buñ ko mënti teg, ndëgg sërëx buñ ko mënti tegal, Xaadim Rasul war na leen ne fii suñu borom moom moo fi nekk.
Yàlla suturaal na ko. Kese.
Te xam nga loolu dafa am solo. Donc ay philosophie la boo xam te ne nii bu am solo la, bum ñu bàyyee muy héritage boo xam te ne nii nit ñi, surtout jullit yi, dañ ci war a gën a góorgóorlu. Man mënuma comprendre ñu nekk ci Sénégal boo xam ne soxor gi, iñaan gi, iñaanati gi mel nii tulleeg màlli. Waaw, yow ngay woote ne jullit nga, nga ne kan nga gëm, nga ne Yàlla suñu borom, kan mooy sa yonent, nga ne Seydina Muhammad, moom ngay roy, nga ne yow jullit nga, te yonent bi ci boppam di leen digal na leen moytu leen li nga xam ne moo jëm ci moo mbirum kiñaan. Bu leen iñaane seen morom, lépp lu waaye am na ngeen ko yéene. Yonent bi digle leen ay mbir yu am solo yoo xamante ne ni yéen seen bopp war ngeen ci mën a nekk. Mais sénégalais yi bëgguñu dund loolu. La ci ëpp tey jii nii dañuy woote, man xam nga nit munoo woote ni jullit nga, saa waay di këpp këppal di julli subaa ngoon guddeeg bëccëg. Ba pare mais sa biir xol yow mais kiñaan moom moo ci nekk.
Loolu kenn mën ko comprendre.
Non, loolu munul nekk. Te loolu munoon di woote ne jullit nga te au fond yow da nga iñaan. Loolu amul njëriñ parce que du la jëmale fenn. Parce que tamit Yàlla day fay yéene, Yàlla day fay li ci xol yi. Kon donc loolu nañ ci gën a góorgóorlu. Beneen bi moo dina jëf gi, ni ñuy jëf lu baax, parce que fii du kër, àdduna du kër. Ndegam ki nga xamante ne nii moo tax ñu bind ñëpp, moom moo xëy ne mes. Kon xam ngeen ne fii àdduna kenn du fi des. Comme nag kenn du fi des, te këru dëgg ga moom mooy sëg ya, te la nga xam ne moom mooy am ëllëg mooy taxawaay bisu penc. Waay waay nañ ci rafet.
Te loo fa deful doo ko fa fekk.
Non, déedéet, parce que écran géant bañ lay tegal tey jii nii, cër yëpp bu ci nekk di wax la mu jëf. Mais sa waay loolu donc mat na nekk loo xam te ne nii lu ñu war a bàyyi xel la. Beneen bi, jëf gi dafa am solo parce que jëf gi tamit ëllëg dañuy peese li nga xam ne mooy ay ayib ak li nga xam ne moom mooy jëf ju baax. Mais nañu góorgóorlu ba balance ba keroog bu ñu demee ba di ko peser, au moins jëf ju baax jooju ñooñu ëpp suñuy ayib. Ñun c'est vrai que ay doomu aadama nañ, dañuy tooñ suñu borom di ko jéggalu. Mais itam di jëf loo xamante ne ni ëllëg boo demee sa bàmmeel mu war a mën a yaatu, nga am yaakaar ne kat man de fu mu nekk nii kat moom bàyyil ma commencé noos balaa ñuy dem fële ca taxawaay penc géeg ñoom seen. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne nii nit ñi war nañ ci mën a gën a góorgóorlu. Suñu borom faat na jëmm ju ne. Képp ñoo xamante ne nii Dañuy yuuxu yam fa. Gone guy doogu judd. Ñoo xam ne dañ doon accoucher. Jël na baay, jël na rakk, jël na xarit, jël na am di jàmm, jël na ñëpp. Comme nag dëkkuñu fi. Sa waay, ni ñuy góorgóorlu ba di jëf loo xamante ne nii ëllëg bu ñu demee fële ne leen saa waay dinañ ci gën a góor, dinañ xam ne kat suñu xel dina dal. Beneen bi